Internet Sunu People TV, ñu ngi leen di béggee yi ñëpp, di leen siyaare, di leen wax nag dañ leen faral di abonné, di partager, di like, ndax dañuy may courage xam ne dinañ nekk sur le terrain à chaque fois ñu leen di indil ay chronique di bees. Tey sunu chronique lenn la, sëriñu tariyaax. Kan mooy sëriñu tariyaax? Mooy ki tal yàq. Du samay wax nag, waxu Jimbori la. Jimbori mooy kan? Chroniqueur boo xam ne Feeling Dakar la nekk, muy def liggéey bu am solo, gars yi di ko déglu. Xam naa dañuy ñëw ak moom ci extrait boobu noonu, après doog a dëkk ak yéen.
Noo gisee sëriñ si nga xamante ñu ngi génn di wax ginnaaw bi suñu yaay ji dëdduwee àdduna, ku nekk di naan gisoon naa ko, xamoon naa ko, vaar yi commencé génn.
Waaw. Non, xam nga yow, Serigne Tariyaax daa tekki boppam bu yàgg. Xam nga luy tariyaax? Serigne Tariyaax tuddul tariyaax de, xam nga nu mu tudd? Talyaax. Gisoo ku ciy commencé si pantere ngay dugg commencé ko. Pantere xam nga nu mu tudd? Pantele.
Pantele.
Koo ci fëgg néegam, sa tur la lay njëkk a laaj. Ba pare sëriñ yi, yéen site internet yi nag, yéen a leen fi bàyyi. Wax dëgg Yàlla.
Ñun.
Waaw, parce que am na si sëriñ yoo xam ne dañoo déggoog ay site internet. Léeg-léeg dara day am ba jàll, ñoom ñoo koy def enregistré sëriñ bi, teg ko comme ni waxoon na ko, te du dëgg. Du li kese. Ba pare ñàkk xel mënta weesu nga bëgg a nekk apparenté Yàlla. Yow boo nekkoon apparenté Yàlla, xanaa Yàlla lu mu la xamal ci nit ñi war na laa mën a dee yow sa datu dee.
Dëgg la.
Date bi ñuy dee xamuñu ko. Bay xam datu nit ñi bu ñuy dee. Man xam nga ban sëriñ laa gëm ni xam na datu nit ñi dee. Moom mu xam datam ba pare doog a xam suñu dat. Mais sa dat dalaa réer. Parce que sa dat bu la réerul woon doo wër di kàcc ak a fen. Parce que kàcc ak fen ku ci dee sawara nga jëm. Affaire de sëriñ dafa araam. Chaque jour ma répété ko, nee naa la exemple bi laay joxe chaque jour, te sëriñ Cheikh wax na ko. Yàlla bu amoon fu muy tëdd ñu yëkkati ko fa. Fi mu doon tëdd def pax. Lu nekk dinañ ko yëkkati def ci pax mi, te pax bi du fees. Yàlla lañ yëkkati, il faut ñu wut lu tolloog Yàlla. Parce que tey bureau yi, xoola bureau crack yi, xoola ministre yi, xoola député yi, xoolal kër yi ni jigéen ñi si sëy, ñi yor seen jabar yi te gëmuñu Yàlla yëpp. Koo ci dem mu ngi fukki ndomba, ñeen ñaa ngi 50 ndomba. Ñeneen ñi bureau yi ñuy liggéeyee, bureau bi day xasaw xunn, mënoo fexe ba cuuraay ko. Garab yo xasaw la ñuy diwoo. Koo ci gis moo tax, mais affaire bi day dem.
D'accord.
Yow yaa gëm leneen lu dul Yàlla. Kon loolu il faut mu animer la. Animation sëriñ bi ñun ñoo ko fi indi. Du dëgg. Dara du Yàlla ak yonent bi, kenn melul ne moom. Yaa ngi dégg? Kenn melul ne moom. Yéen nag léegi da ngeen am ñoo xam ne dañoo remplacer Yàlla. Léegi amatu leen ay kilifa diine de, ay aninul moominin tamit ngeen créé waat ko ci biir dëkk bi. Waaw, aninul moominin mooy ñi nga xam ne ñoo remplacer yonent bi comme Seydina Ousmane, affaire yooyu. Parce que oustaz yoo xam ne dañuy ñëw ci dëkk bi di yóbbuwaate police.
Bëri na fi.
Yonent bi xam naa daf ñoo yóbbu police ñu gëm ko.
Moom koy yóbbuñu police moom.
Non, yonent bi daf ñoo yóbbu police de. Ñoom sëñ Tuubaa bi ñu ñëwee di waar gaa yi nii, dañoo yóbbu gaa yi police. Yow mënoo maa waar ba convaincre ma. Yóbbu police nga mën pour convaincre ma. Yow da ngay am ni nil moominin. Li ma def ak Yàlla, sama digganteeg Yàlla la. Fa man yaxman min saala saratin xayran yoroo sarran yoroo. Yàlla moo ne lépp loo def lu baax sa bopp, lu bon sa bopp. Yaa ngi dégg? Bañ na ko ba wax na ko si amma yata sax, nee na amma si ban mbir ngeen ya laajte yata saaluuna si xew-xew boobu anina bahil azim, si xew boobu nga xam ne fii kenn du fa wuute, muxtalifuuna, bis boobu nga xam ne kalaasa yaxla mu di ngeen ko xam, su ma kalaasa yaxla mu ne sa dëgg-dëgg di ngeen xam bis bi.
Dëgg la.
Parce que xool leen alam na jaari arda, xool leen ni ma tàllalee suuf si, wal jibaalu aw taadaa, ma tegale ay montagne. Montagne yooyu mu tegale moo tax géej gi faaqul ñëw fekk si la. Est-ce que xam nga boo taxawee da ngay tiim géej gi? Tey jii mais yéen a seet leneen gëm ko.
D'accord.
Sëriñ si nag, yaa ngi dégg? Fa jigéen boo xam ne foo ko séen loxo bi kurusa si nekk mu génn àdduna, nga naan waroon nañoo xaar tuuti. Booy seet ba muy am ba léegi, est-ce que nekkul seetkat bi da lay wax tiflil ci xaalis bi? Mais léegi da ngay gis ko xam ne doo tifli ci xaalis, mooy tifli ci xaalisu boppam di la seetal. Affaire bi yomb na.
Yomb na trop.
Waxal rek.
Yomb na.
Sëriñ da daan xaar, bàyyi ko yow mu ngeen dem. Xam nga sëriñ da daan xaar ñu fay ko mu seet. Mais sëriñ boo xam ne kenn xaaratoo ñu fay la, da ngay seet te kenn du la fay.
Yéeme na de.
Mais ñi mun nañ fen.
Yéeme na, yéeme na.
Koo ci gis nag mu sol garaam mbubu di xoggali ko mel ni buuru tan.
Ah, te kenn ku ci nekk ci moom am na feebar. Xoola ku gis ci moom mu ngeek feebar bu ko të ticc. Booy sëriñu internet yi bu ñu aayoon ñun ñu nekk ci internet bi la ñuy ñaanal.
Dëgg la, suñu avancement bo.
Démb laa la wax, dafa am koo xam ni mooy gën a toog ak sëriñ yi ci internet bi. Am benn femme bu nekk Europe bu soxla benn sëriñ. Woo ko, moom moo ko tegtal beneen sëriñ boo xam ne ma nga ba Kolda.
Jëlal.
Ne ko ñii xamuñu dara.
Ah, kaa yaa ngi critique nag de kon.
Daño lu ñu xam. Non, Yaya Jammeh baaxoon na ci dëkk bi. Xam nga Yaya Jammeh ba ko sëriñ si la jëlee Gambie, xam nga nu mu leen def?
Nu mu leen def?
Kenn ku nekk dalaa woo laaj la loo mën a faj, nga ni lii, mu indil la ci 10.
Ne la faja.
Faj dem sa kër, fajoo nga mile two. Noonu la leen def, sëriñ ya jeex. Fii sëriñ bu taxaw di faj mu ngi mel ni pharmacie bu amul kayit. Pharmacie bu amul kayit, nguur gi day dem lijjanti ko. Ne da ngay rey nit ñi. Sëriñ saa ngi toog si ruq di wut ay garab di ko jamb di ko jox nit ñi.
Di ko jox nit ñi, nit ñaa ngi
Nit ñi di ko naan di tëdd ci hôpital yi.
wallaahi wallaahi
Suukar bu dee yokku tamit di rey. Suukar xam nga feebar la buy rey fii ci Sénégal. Jabet fii day rey fii. Naka cancer di rey.
wallaahi.
Sëriñ si tamit feebar lañ boo xam ne dañuy rey.
D'accord.
Di tàqale ay diggante, di xotti ay orma, di fen rek di teg.
Muy lu ñaaw. Muy lu ñaaw.
Boo mënee seet, seetalal sa bopp. Mbaa sa nday mbaa sa baay. Mais génn di garaaw garaawlu ba pare. Léegi ñun internet bi dañ koo seq ak wutkatu buzz ak wutkatu vie. Wutkatu vie mooy ko xam ne naa ami vie. Wutkatu buzz mooy nu ma ko waxee baax na, muñ ma yóbboo police naa siiw rek. Comme Khalifa Sall naa bokk rek. Yaa ngi dégg? Waaw. Di maquillé wu di dugg lu seen yoon nekkul, mel ne Tange Tandian. Yaa ngi dégg?
Yaa ngi seen de.
Waaw, dama ko siy boole sama gaayen la.
Bippe nga ku bëgg da lay tontu rek ci foo bi.
Waaw. Nañ ñu may jàmm.
Taas ñu ngi koy nuyuwaale.
Non, nañ ñu may jàmm. Waxal rek.
Dëgg la.
Saf wax wax, saful wax wax.
Wallaay wallaay.
Mel ni Tange. Yaa ngi dégg? Nañ ñu may jàmm.
D'accord, nañ ñu may jàmm.
Waaw.
D'accord, ok.
Xanaa booy seet sax di nga xaar ñu jox la dara. Mais dem ci internet bi di fen rek. Waxuma ne amul ñu mën, am na ñu mën, mais ñiy fen moo ëpp.
Ñoo déggandoo li Jimbori wax, mu nekk lu am solo. Te sénégalais yi dañ ko war di bàyyi xel. Xam nga koo xam ne daa tal yàq, koo xam ne dafa tal yàq, du la defal lu baax ndax da lay yàqal. Ndax xam na lu tax koo xam ne day bokkaale, mu nekk ci réew mi di bokkaale, Yàlla di ko may doole, mu lay won di la soriloo Yàlla. Kon nañ bàyyi xel ne àdduna jeex na ba pare, buñ topp yenn yi ndax amul benn sens. Ndax koo xam ne day ñëw jóge fa sori ñëw wut benn pantere, duñ ko wax sax pantele, dañ koy wax pan tële. Koo xam ne loo xam ne daa pan tële, kon kay kooku noonu mënulaa wax lu lay gisloo, mënulaa defal yëpp, mënulaa jagal sa àdduna. Gis nga kenn rek moo mën a jagal nit àdduna, Yàlla rek a mën a jagal nit àddunaam. Nañ bàyyi xel yéen ni ay gisoon naa deewi diw, gisoon naa lii ak lii ak lii. Gis nga loolu du Yàlla de, seytaane moo lay ruux, seytaane moo lay ruux. Ngay dem, ngay dem nga foog ne yaa tegal gaynde gi, alors que tel n'est pas le cas. Gis nga Yàlla moo gën a gaaw a njuy nit. Xam nga lu ñuy wax njuy? Yàlla da lay njuy. Gis nga ñi ngay gis ñi ñëpp dañ leen di toppaat vaar. Te ku ci nekk na nga bàyyi xel ne bés dina ñëw dinañ la toog vaar. Te buñ la toogee vaar, lan ngay wax say njaboot? Ñu bëri dañ leen di vaar fii parce que internet ci biir waxtaan Jimbori sax da nga koy gis. Am na koo xam ne dafa xaritoo ak benn sëriñu tariyaax. Kooku noonu ma xaritool, kooku nekk sa site internet bi. Beneen xaritam ne ko damaa soxla woon benn sëriñ boo xam ne daf may seetal. Pourtant mënoon na ko jox sëriñ bu mu xaritool, mais defu ko. Xam lan la def? Dafa dem seeti beneen sëriñ mu jox ko ko pour mu xamal ko ne ki ma nekkal nii, ki may soutenir nii xamul dara. Yeneen ni tamit ñoo ko war di bàyyi xel. Ñun seen internet yi waru ñoo may nit ki doole, dontale vue lañ ci soxla wala abonné ak yooyu noonu, mais mun nañ ko am feneen. Showbiz baa ngi fi, nañ ko topp, nañ topp yooyu noonu. Xam nga yow mënoo ñëw nga ne gisoon naa sunu deewu sunu yaay jaaga. Loolu garaaw na. Xam lu tax mu garaaw? Parce que Yàlla wanu la ko. Yàlla rek a xam bés bu nit ki di dee. Yow mii nga ne sëriñu tariyaax nga, yow mii nga ne yow sëriñu tariyaax nga, yow mii laay waxal. Yow est-ce que xam nga yow sa bésu dee? Non, xamoo ko. Donc kon bul prédire deewu jàmbur. Koo xam ne xamoo deeyam bu ko prédire. Yàlla rek moo xam kan la doomu aadama nit di dee. Ñu ngi koy jaale waat tamit suñu yaay ja jaaga.
Ndax gis nañ yu baax œuvre de charité yi mi doon def. Ndax ci waxtaan sax, ci déglu waxtaan yi, mooy sunu mbokk moom ni Jimbori, niñ ko déggee sax, am na yenn révélation yu bëri yu mu def ci sunu yaay jaaga jooju noonu. Am na tam benn interview bu doomam bi di Waale tamit génnoon di wax, nee na Waale da ko doon jox xaalis sax, nga gis ko mu daw, mu dem ci hôpital yi wala mu dem ci morgue yi, day dem bas di sang néew. Kooku moom teel naa wane ne bokkul showbiz, moom teel naa wane ne moom Yàlla moom moo ko moom. Gis nga kooku dafa jagal àddunam. Te am nañ yaakaar yi tamit, am nañ yaqin ne jagal na tamit àllaaxiram. Ndax koo xam ne day dimbali néew di doole, koo xam ne moom si jëm boppam mooy sang néew yi, pourtant mënoon na toog, mënoon na jël xaalisam, pourtant dem ni Mama Africa yi di def, di dem si ndaje yi di fa baatare xaalis, mais moom defu ko. Am na ko, mën na ko, mais xoola dafa jël yëpp jiital Yàlla. Kon ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Ndax xam nañ ne sax, ndax seede rek bu fukki nit seede, Yàlla dina am koo xam ne dina ko ruse, mu jégal koy bàkkaaram. Fi mu jóge nag, fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fii mu jóge fii si àdduna, ndax lépp fii lay yem. Àdduna soriwul te yàggul. Nañ bàyyi xel loolu tamit, ñu xam ne tamit noonu la, à chaque fois ñuy bàyyi xel. Kon loolu mooy chronique bi, ñu xam ne noonu la. Xam naa dañuy wàcce foofu sunu kàddu, ñu xoolaat beneen chronique ci beneen semaine, ci beneen samedi. Prenez soin de vous, car chaque jour est une vie.